Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ñu wax ci mbiru cartel bi nga xamante ni ñoom ñoo jiite woon Sénégal, di benn mafia boo xam ne ki ko jiite woon moom mooy Macky Sall. Gis ngeen depuis président Bassirou Diomaye Faye falo ànd ak son premier ministre Ousmane Sonko, malversation yi nga xamante ni moom la waa kër Macky Sall di def, ñu jaarale ko ci ay rapport yoo xamante ni waa Cour des comptes ñoom ñoo ko def. Mu nekk loo xam ne c'est gravissime quoi. Maanaam lii crime mënul gën a rëy li Macky Sall def ak ñi mu àndaloon. Kon ñun mën nañoo jàpp ne nous n'avions pas un président de la République, mais li ñu amoon mooy benn mafia, benn cartel, benn association de malfaiteurs dirigée par Macky Sall, parce que dafa ñëw pour enrichir ci ndoddu Sénégalais yi. Su fekkoon dañuy ñëw enrichir ci suñu ndodd sax, boole kook may ñu jàmm sax mu tane, mais dañ ko boole woon ak arrogance bu jéggi dayo quoi. Ku wax ñu dal sa kaw, saaga la, xas la, jiiñ la viol wala ñu jiiñ la ay rebelle, ay force spéciale, juste rek parce que ànd ak ñoom, toroxal la, tëj la kaso. Te jamono jooju ñoom ñoo nekkoon nit ñoo xam ne suñu nekkoon dans un état de droit, ñoom ñoo waroon dem kaso quoi, parce que ils ont commis trop de mal. Sàcc alalu Sénégalais yi, sàcc seen suuf, di def ay blanchiment d'argent, rapport yi di génn, Macky Sall di leen protéger. Ku ànd ak ñoom am jàmm, ku àndut ak ñoom doo am jàmm. Soo moytuwul yow dinañ la tuumaal, dem tëj la ci kaso bi. Xoolal Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, ñoom Fadilou Keïta, ñoom Waly Diouf Bodian, ñoom El Malick, maanaam ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi heure bii, ak militants yeeg sympathisants yi ñëpp, ñu ci ëpp fexe nañ ba jàpp leen, dugal leen kaso, tas parti ba, te teguñ ko dara lu dul ci ne kii c'est une menace pour eux. Maanaam su jëlee réew mi, comme ku am fulla la, ku am fayda la, ku jub la, dinañ rendre compte. Te ci jamono ji, ci reddition de compte boobu noonu lañ nekk. Li ñu doon bañ ñoom am na. Moo tax li Yàlla di wax ne wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Pexe bu nekk def nañ ko ngir Pastef bañ a accéder au pouvoir. Jàpp ne bu ñu xeexee Ousmane Sonko, ne ko doo nekk candidat, en utilisant leur juge, leur procureur, leur administration, am seen ay journalistes yoo xamante ni ñoom ñoo leen di défendre. Suñuy def ay toj-toj duñ ko wax, duñ ko génnee ci seen ay télévision di divertir Sénégalais yi. Xam nga dañuy jàpp ne daal saye jeex na, tas nañ parti ba, Ousmane Sonko tere nañ ko mu nekk candidat, tëj nañ ko kaso moom président Bassirou Diomaye Faye, jeex na. Ndekete boobu pexe yi ñu doon def yëpp, Yàlla moom mu ngi def ay yeneen pexe di dissuader seen ay pexe ñoom. Yow imaginer ñii ku leen fi bàyyi woon ñu continuer yore réew mi, kon fan lañ jëm? Kon dinañ dem ba Sénégal ñun dañuy gën a alaku, gën a torox, booleeg luñ alaku woon, booleeg luñ toroxoon. Extrême pauvreté bi dafay gën a yokk. Ñoom seen benn groupe lañ amee rek di faciliter wante la tâche, di jàppalante seen biir. Xam nga Macky Sall complexe la. Boo gisee tey képp ku siiw Sénégal mu fexe ba corrompre la, ba boole la ci cartelam bi, ba boole la ci association de malfaiteurs bi, boole la ci mafia bi nga xam ne moom moo ko jiite, nekk à la tête, nekk bandi bu mag moom Macky Sall. Xam ngeen lu waral loolu? Parce que complexe la. Ba pare dafa bëgg di légitimer ñaawteef yi mu doon def toujours. Moo tax tey anciens joueurs yi ngeen di gis comme ñoom ay El Hadj Diouf, ñoom ñëpp tey dañuy dem ne ñoom Macky Sall lañ àndal. Su ko defee Macky def naan ah gis nga El Hadj Diouf ak tur bu mu am, deux fois ballon d'or africain, finaliste Coupe d'Afrique, quart de finaliste Coupe du monde, man la àndal. Su ko defee ànd boobu du nekk ànd boo xam ne ànd dëgg lay nekk, mais day jël xaalis di leen guerre, di leen corrompre pour ñooñu taxaw ne ñun Macky Sall lañ àndal, kon Macky Sall baax na. Loolu ngay gis ci Wally Seck. Wally xale yi bëgg nañ ko, mu ngi musique. Xam nga jamono ji moom moo xew parce que génération bi nga xamante ni moo nekk Sénégal moom lañ dëppool, moom la ñuy àndal. Te Macky Sall day bëgg toujours borom mbooloo. Fexe na ba Dugal Wally Seck ci mafiyaayam bi. Bu ko defee nit ñi ne: "Ah, gis nga Wally Seck star la, xale yi moom lañu àndal, jeunesse bi lu ëpp ci moom, ci ñoom moom lañu àndal." Tey Wally Seck boobu noonu, il est avec Macky Sall. Bi ñuy rey nit ñi, di tëj nit ñi, di toroxal nit ñi, Wally Seck organisé na benn concert à Paris. Ay Sénégalais yoo xam ne am nañ droit dem kaas ne ko: "Yow, ñu ngi rey sa askan, di rey sa ay doomi réew, di leen tëj ci kaso bi, di leen toroxal, nga nekk fii naan da ngay concert." Loolu seen droit la, c'est leur droit les plus absolus. Léegi Wally Seck nag ne moom day defante ak gars yi, jël micro naan day menacer waate, parce que boobu mu ngi taxaw ci lu dëgër, mu ngi nekk xaritu Amadou Sall, xam nga, nekk xaritu Macky Sall, parce que yore na mbooloo. Te Macky loolu moo koy nax. Macky dafa jàpp ne nit buy amee mbooloo rek, moom mbooloo boobu noonu mën na leen a jox consigne de vote pour moom ñu votel ko. Macky lépp lu mu doon def rek pour nu mu mën a toogee ci réew mi yàgg fi la. Il a tout fait pour s'éterniser au pouvoir. Moo tax muy dem ci ay xalif généraux di leen jaxase ak Ousmane Sonko, di leen wax naa leen Ousmane Sonko bu fi faloo, gàmm dootul amati, màggal dootul amati. Te loolu duñ ko wax ku nite, ku nite duñ la ko wax mukk nga koy gëm. Kan moo am maqaama ci Sénégal toog nekk président da ngay aaye màggal wala da ngay aaye gàmmu? Comme ñu ne benn président brésilien bu ñëwee, carnaval dootu fi amati. Loolu daa mën a nekk? Loolu c'est impossible. Dafa am yoo xamante ni cosaan la ak aada ci dëkk, kenn mënu ko faa dajji, kenn mënu ko fa dindi. Te loolu kan boo ko fa dindee, ban njëriñ la lay amal? Loolu amul sens et puis mënta nekk, c'est impossible, kenn mënu ko. Loolu ku ko jéem tamit, yow doo fa def 2 fan ci bopp réew mi. Donc am ñoo xam ne ñoom am nañ complexe Macky Sall, ñenn ci sëriñ si ñoom it, parce que Macky am na lu mu leen di jox. Du ñëw rek di leen wax loolu ci neen wala di leen bañ loo Ousmane Sonko ci neen, dafay am lu muy àndal. Mooy li ma leen di faral di wax rek, mooy li leen Yàlla waxoon: "Wala tashtaru bi ayaati samanan xalilan." Waaye après mujj gi, ishtaraw bi ayatillaahi samanan xalilan la ñuy mujj def. Wala tashtaru, bu leen jëndee, bi ayaati, sama aaya yi man Yàlla, samanan, njëkk, xalilan, bu ndaw. Waaye après confirmation ba mooy ishtaraw, jëndee nañ, bi ayatillaahi, ci aaya Yàlla yi, samanan, njëkk, xalilan, bu ndaw. Te pourtant ñooñu li leen yonent bi wax waroon nañ ko respecté, mooy al ulama warasatul anbiya. Yow mënoo doon yonent ba pare di ñëw di xaritoog nguur goo xam ne day néewal doole askan wa, di sàcc seen alal, di la ci jox, di torturer, di tëj, di toroxal, te kenn du wax. Ku ànd ak moom am jàmm, ku àndut ak moom mu duma la. Ku ànd ak moom loo mënti def dara du la ci fekk. Boo rayee nit, boo sàccee, boo violé, bépp crime boo mën a def, dañ lay protéger. Waaye ñu àndut ak ñoom, ñoom bu ñu defee benn post ci Facebook bi sax, dañuy tëb dal ci seen kaw. Macky Sall nu mu jiitee woon réew ma mooy li Alxuraan di wax ne: "Innal muluka iza daqalu xaryatan afsaduha wa jaalu aizata ahliha azilla." Nguur gu bon bu duggee ci dëkk dafay yàq dëkk ba, ñi gën a tedd mu toroxal leen, ñi gën a bon ñu jël leen promouvoir leen, maanaam di def promotion wu médiocrité. Macky Sall, il faisait la promotion de la médiocrité, di jël ay influenceurs nga xam ne amuñ benn valeur, ñu nekk ci TikTok bi, ñi nekk ci YouTube bi, nekk ci réseaux sociaux yi, di saaga nit ñi, di attaquer gor ñi, di leen xas, di dal ci seen kaw. Mu nekk loo xamante ni Macky Sall moom moo ko installé Sénégal. Saaga yi ñuy jiiñ waa Pastef, Macky Sall moo ko indi Sénégal. Ay nitam ñoo doon créer ay faux compte, di saaga nit ñi, di leen sosal, di leen defal ay vidéo montage. Maa ngi dégg keroog Pape Diogay Faye di journaliste bu mag, Babacar Kébé bu nekk Seneweb invité ko, muy wax ne am na benn waay bu jege woon Macky Sall boo xam ne photo montage yi nga xam ne moom lañ defaloon Ousmane Sonko, tam dem joxoon ko Mollah Morgun mu génnee ko. Waa jooju moom moo nekkoon ci ginnaaw loolu yépp. Mais ni mu ko décrire, da ngay xam ne Doro Gueye lay wax. Man damay jaar ci digg bi mu leer naññ quoi. Genre yooyu la Macky Sall créé. Donc pexe bu nekk Macky Sall def na ko, dem uti ay communicateur traditionnel ak ñu koy waxal lu baax, di ko tagg, di ko gëmloo yoo xamante ni dara du ci dëgg, di dem ci ay promoteur de lutte, di leen jox xaalis pour ñuy divertir jeunesse bi, di tëgg ay làmb, di ci dugal ay centaines de millions, blanchiment d'argent bi di daw. Képp ku siiw rek, Macky récupéré na la pour wan Sénégalais yi ne ñi siiw man lañ àndal, pour wan ko tamit Communauté internationale bi na leen Sénégal ñi fi siiw ñëpp man lañ àndal, te ñoom benn groupuscule de personnes lañ. Maanaam sénégalais lambda yi nga xamante ni ñoom la Macky Sall doon sonal, di leen toroxal, ñooñu ñoo jóg ànd ak Ousmane Sonko, xeex, fippu, nangu nguur gi, dàq ko ci réew mi, mu jógee fa mook ñi mu àndal. Léegi nag képp koo xamante ni dangaa sàccoon alalu Sénégal, def ci naka su dul noonu, jàpp ne yow yaa war a am parce que politicien nga, jàpp ne yow yaa war a am parce que xaritu Macky Sall nga, wala goroom nga, wala rakkam nga, wala doomam nga, mais da ngay rendre compte, parce que nit koo xam ne yow amoo métier ba pare di nekk milliardaire. Mais Amadou Sall, papaam moo toog fii jàkkaarloog ñun nañu Amadou Sall c'est un chômeur, jàng na ba pare ba am ay diplôme, mais amul métier. Waa léegi ban dëkk bu normal ngay gis koo xamante ni nee nañ chômeur la ba pare di am ay milliards, di nekk milliardaire? Loolu mënta nekk. Ba pare yow su fekkee sa papa dafa laa may benn terrain, bu fekkee terrain bu jaar yoon la, bu lew la, mais pour nga jaay ko récupérer sa xaalis, lu si jar ngay dem uti ji ay prête-nom, ñiy jël ay société fictive di ko créer, di créer ay compte bancaire, mu lay defar ay procuration pour nga mën a dem retirer xaalis bi. Déjà loolu yow boo koy def rek mooy na juboo, parce que bu fekkee da ngaa jub, sa alal lew la, jarul nga koy nëbb. Sénégalais yi nekk foofu Sénégal di liggéey, am ay entreprise, di embaucher ay nit, mën a justifier seen xaalis, mais seen xaalis ci seen tur la nekk ak seen turu entreprise, bu ñu leen woowee ñu justifier ko. Mais ay nit yoo xamante ni yow sa papa amul xaalis, sa papa il est issu d'une famille très pauvre, muy Farba Ngom, di Macky Sall, di Tahirou Sarr, di Amadou Sall, ñoom ñëpp ils sont issus des familles pauvres. Ba pare ñu jékki-jékki politique tax ñoom ñu am xaalis. Xoolal Tahirou Sarr. Tahirou Sarr marchand ambulant la woon, mais Tahirou Sarr il est dans toutes les sauces. Tahirou Sarr suuf soo tudd Sénégal moo ko moom. Koo xam ne am nga 8000 hectares, mais loolu lan la mën a nekkee ci benn réew bu normal, ñu ne kii am na 8000 hectares, maanaam 8000 hectares moo ëpp département bu Dakar. Mais imaginel koo xam ne am na 8000 hectares, kooku mën naa sanc dëkk. Tahirou Sarr mënoon na sanc dëkk, tuddee ko Kër Tahirou. Farba Ngom, suuf soo laal Sénégal moo ko moom. Jël aéroport bi, séddoo ko, daggate ko ci seen biir, ah ñii di am ay 60 et quelques parcelles yoo xam ne ay 200 mètres carrés, 200 mètres carrés. Pour lan? Waa léegi lan ngeen gënee sénégalais lambda bi nga xam ne moom dafay liggéey, di góorgóorlu, dëkk Sénégal, fekk fa baax baax, fekk ko fa, mu am droit pour am 150 mètres carrés? Loolu të ko, te pourtant war na ko mën a am, waroon nañ ko mën a yombalal ba moom mu war a mën a am 150 mètres carrés yoo xam ne daf koy tabax. Maanaam réew bu normal, pour nit am kër aajowul yow ngay am xaalis bu bëri, dañ la war a dimbale, sa nguur moo la war a jàppale pour nga mën a am kër. Tey jii boo jëlee système mu France bi, HLM daanaka kër la rek, parce que bu ñu la ko xasee ba jox, jeex na. Yow feeg yaa ngi fay, yow kër gi sa kër la, mën nga faa nekk 50 ans di fay. Boo fayul sax di nga gis ay assistance sociale yu ñëw di xool lan moo tax fayoo, pour ñu génnee la. Procédure bi dafay gudd, mën na def 3 ans. Su boobaa sax di nga am benn structure boo xamante ni état bi moo ko teg, mettre ko en place, muy yëngatu ci wàllu social comme CAF. Soo amee problème mu fay, mu jàppale la ci li ngay fayee, wala su fekkee ne li ngay am par weer bëriwul, CAF mën na la jàppale ci li ngay fayee loyer. Kon ñooñu ñu ngi accompagner seen doomi réew, di leen jàppale pour ñu mën a am fuñ dëkk, parce que loolu mooy sutura. Waaye daal ku falu, yow li ngay njëkk a def mooy dem indi sa ay xarit, wut sa benn géwél, xam nga, muy sàcc ci sa tur, nga jël ko def ko benn prête-nom, mu lay sàccal, di la verser xaalis bi ak sa doom. Sa ay ministre di def ay surfacturation, di def ay détournement, di sàcc xaalis bu war a dem trésor, ñu détourné ko yóbbu ko foo xamante ni kenn du gis xaalis bi, di jalgati yoon. Mais loolu ça ne peut pas continuer. Léegi nag réew mënuñ faa nekk nga jël xaalis bi nga xamante ni moom la ñu waroon tabaxee ay hôpitaux yu baax digne de ce nom, waroon ci tabax ay tali, waroon ci tabax ay poste de santé ci dëkk àll yi, waroon ci tabax ay école, war ci defar ba ñu mën a am eau potable, ñëpp am accès ci ndox mu sell, ñëpp mën a am courant, nga xam ne amul benn village buy des Sénégal bu amul courant. Xaalis boobu la ay nit yu yoo xam ne nee nañ ay politiciens lañ, ñii ay ministre lañ, ñii ay directeurs généraux, ay DAGE, seen ay chauffeur, seen ay xarit, ah xaritu premier, doomi premier ministre, doomi président, seen ay xarit, ah ñoom daal ñu lëkkaloo Di jël xaalis bi nga xam ne moom la ñu waroon def ci Sénégalais yi. Bu ko defee Sénégalais yi di gën a pauvre, di gën a sonn. Bu tawee ñu nekk ci inondation bi. Suñu bala ñoo dee ñu génn naan ay plan décennal contre l'inondation, def nañ ci 700 et quelques milliards. Inondation bi di gën a yokk. Ku feebar doo mën a faju. Boo demee hôpital, pour nga am loo jëndee ticket 2000 francs, loolu problème la. Dëkk bu normal waroo ñëw hôpital naan da ngay jënd ay ticket. Dañ ko war a organiser ba kenn ku nekk am carte, comme en France nga am sa carte vitale. Soo liggéeyee après nga verser, ñu la ciy faj. Ah, boo amul ñu jël la en charge, mooy couverture maladie universelle, ah, CMU. Réew dañ koy organiser, lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Loolu la Ousmane Sonko woote, loolu la président Bassirou Diomaye Faye woote. Loolu moo tax Ousmane Sonko bi mu ootee bind livre am Solution, Sénégal yëpp am ci yaakaar, ñëw adhéré ci projet bi. Macky Sall xam ne projet bi nii moom la Sénégalais yi doon xaar depuis 1960, mënuñ kaa am. Moo tax mu jël tous les moyens de l'État di ci xeex Ousmane Sonko, dem ba ne ko doo nekk candidat. Am ay kilifa diine yu nekk Sénégal di jàppale Macky Sall, te Macky moo doon tooñ, te Yàlla wax ne wallahu laa yahdi xawma zalimin, Yàlla du faral mukk ñooñu tooñkat. Yàlla dafa waxoon yonent Yàlla Daawuda na ko: yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna naasi bil xaqi wala tattabi al hawa fa yudillika an sabilillah. Yow Daawuda, dama laa def sama xalifa ci kaw suuf ngir ngay àtte dëgg ci diggante nit ñi, bul topp sa bànneexu bakkan te nga dellu si sa yoonu Yàlla. Loolu mooy cëru koo xamante ni yonent bi daf ne al ulama warasatul anbiya, te Daawuda yonent la woon. Kon yow boo doonee yonent, li yonent yi doon def, yow taxawaay boobu nga war a am. Waaye waroo seetaan nit di def lu ñaaw nga koy faral ba pare ka muy tooñ di ko tuumaal, di ko tëj kaso mook ay nitam, di leen torturer, di leen xañ seen àq ak seen yelleef, tas seen parti, tere ko ne ko doo nekk candidat. Yow nga ne kooku moo nekkul ci dëgg. Yow maanaam ngay faral ki nga xam ne moo tooñ, ku ñuy néewal doole, nga ne kooku moo nekkul ci dëgg. Même su fekkee ñaari kuréel yu jotee lañ, Yàlla daf ne wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ihdahuma ala al uxra. Ñaari kuréelu jullit buñ jotee, da ngay ñëw nga dox ci seen diggante, nga xool kan moo tooñ. Su la wóoree ne kii moo tooñ, nga teg ko ci ay addilla yu leer. Bu ko defee nga ànd ak ki nga xamante ni moom lañ tooñ, xeex ki nga xamante ni moom mooy tooñkat bi. Waaye malheureusement dañoo am ay nit yoo xamante ni dañuy mbuboo diine te dara intéressé wu leen li lu dul àdduna, oto bu rafet, kër gu rafet, xaalis. Pour lan? Te yow tôt ou tard da nga dee bàyyi fi xaalis boobu noonu, parce que kullu man alayha fanin, lu dul jeex amul ci àdduna. Nit booy ànd ak nit, da ngay ànd ak nit ci dëgg. Mooy li Yàlla wax: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Dimbalante leen ci ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante mukk ci tooñ ak bàkkaar. Waaye Macky Sall maanaam dañ ko bàyyi woon ci lu ko neex. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp tur Sénégal, waroon na tirer la sonnette d'alarme, ñu ëpp moom lañ àndaloon. Ousmane Sonko, ñu àndoon ak moom mooy daanaka ñi gën a néew doole, mooy sénégalais lambda yi. Moo tax bi ñu wàccee xeex, Macky Sall xam na ñun nous sommes déterminés pour ñu bañ a sànq Ousmane Sonko. Mais mujj gi projet bi mu amoon pour sànq Ousmane Sonko mujj ko réussir, mujjul ko réussir. Moo tax gàcce ngalaama jeunesse bi nga xamante ni yéen a génn xeex. Gàcce ngalaama mag ñi nga xamante ni muy góor ak jigéen nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak Ousmane Sonko, gëm projet bi di xeex ba Yàlla dimbale ñu, ñu soppi suñu réew mi. Parce que Yàlla nee na inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du soppi mukk benn dëkk lu dul waa dëkk ba ñoom ñoo jóg déterminé wu na ñun kat suñu dëkk bii dañ ko bëgg a changer. Waaye mënoo di toog rek naan Yàlla, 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 Yàlla baax na. Olof Njaay nee na Yàlla, Yàlla bay sa tool. Moo tax képp ku bokk ci révolution bi ba mu aboutir, ñu ngi lay gërëm di la sant, te Yàlla dina leen fay yéen ñëpp, parce que hubbul watani minal iman, bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla, ci gëm Yàlla, c'est très important. Kon nañu taxaw soutenir gouvernement bi ci seen reddition de compte bi ñu nekk. Bu ñu nangu nag benn intervention wala benn pression fu mu mënti jógee, moo xam ci sëriñ la jógee, moo xam ci ay société civile, moo xam ci ay lobby, ay ONG yoo xamante ni ay lobby rek lañ pour mettre la pression ci nguur gi pour ñu bàyyi ay nit. Fii kenn du fi bàyyi kenn. Ku fi sàcc xaalis, koo mënti doon, noo mën a tudd, noo mën a sant, foo mën a bokk.
Nañ la convoqué, nga ñëw, nga génnee xaalis sénégalais yi, nga teg ko, parce que CENTIF mu ngi def liggéey bu am solo. Bépp transaction bu jaaroon ci banque ci nguuru Macky Sall gi, banque yi informé nañ CENTIF. CENTIF def na rapport am, yóbbul ko pôle judiciaire financier bi. Ñu commencé di oo nit ñi. Bu leen fi mas a wax nag naan ay règlement de compte ak ay, c'est-à-dire maanaam xaalisu sénégalais yi. Loolu Diomaye ak Sonko seen promesse de campagne la, dañoo waxoon ne dañ leen koy delloo. Mais lan mooy ndey ngay gis Sénégal ay nit yoo xamante ni liggéeyuñ, amuñ entreprise, doon nuñ ay milliards, xamee wuñ leen benn activité, ñu nekk ay milliardaires pour lan? Loolu est-ce que war nañ ko bàyyi noonu? Mais loolu su fekkee Diomaye ak Sonko raté nañ occasion bii nii, mais kon Sénégal dootul baaxati ba àdduna du tukki. Kon nañ leen jàppale. Bu laajee une manifestation sax, xam nga, bu mag pour ñu soutenir leen ci seen reddition de compte bi, nañ ko organiser, taxaw ne ñu ngi soutenir nguur gi ngir reddition des comptes bi mën a jaar yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Moi, je suis